Bismil ilaahi diglu leen ma dikke leen, man taala mi laa xam ci Seex Suhaybu yéen. Bismil ilaahi diglu leen ma dikke leen, man taala mi laa xam ci Seex Suhaybu yéen. Jurbel la feeñe alsasin ci weeru koor, bari ngëneel Yàllaa ko def baabul xuyóor. 5 fan ci weer wu tedd Ramadaan, sahral amaani wal munaa wal fayadaan. Moo bokk weer ak ngën ji téere alxuraan, faf ka jagoo mépp mbiram di alxuraan. Nañ lëkkaloo ba bokk weer wuñ wàcci, ni lañ dëppoo cey jile waay moo tekki. Ba bis ba delsee Bamba dal koy berndeel, dal ni Suhaybu aw turam moo barkeel. Bam fa amee at ak lu topp tuuti, soxna Marem dem ba ko muy lu tuuti. Sayxul Xadim ni nañ ko jox maam xëri mbar, waajuru Seex Abdu Samat ñoo bari ngor. Gannaaw ba it mu jox ko soxna Silla, maam la ci moom mbokkum sëriñ ma Silla. Mu yor ko Tuubaa gam ne woon bam mata dal, mu woo ko njaareem ban ba mooy ka ko dalal. Waxtu dalam nee nañ da koo bindali baat ci alluwaam ni bu ñu far yooyale baat. Mbindum sëriñ Tuubaa ma woon ci alluwaam, ñu faf ko xoob di bañ mu raf ci alluwaam. Sayxul Xadim dal koy joxaat Seex Amsatu, ñu del ci Tuubaa booba kër sëñ Amsatu. Seex Amsatoo ko jël joxaat maam Alasaan, foofa la jànge faf ba wattu alxuraan. Nee na ginnaaw lii ànd naag Seex Amsatu siyaare daam.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi zawi ridwani wa tamkin. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te it di leen baalu àq, di ñaan it ci sun borom subhaanahu wa taala mu boole nu ñun ñëpp jéggal sunuy bàkkaar te xiir ñu ci ak njub te saxal nu ci bi jaahil xadim wa isati sanadil maxdum sallallahu taala alayhi wa sallam. Mbokk yi, Al Azhar Touba ñëwaat na ci seen émission Great Figures, muy émission bi nga xam ne Al Azhar Touba da ko tànn ngir waxtaane jikko yu mag ñu baax ñi, ngir fàttaliku leen, waxtaane seeni jikko yu rafet, waxtaane seen jëf ju rafet, waxtaane seen itte, ngir seetlu gum seetlu ne xale yi ginnaaw bi nga xam ne am nañ ay référence, jëlatuñ ci ñoom ay référence. Ñu bëgg di waxtaane mag ñu baax ñooñu ngir gone tey yi gën leen a xam, ba gën leen a mën a roy, gën leen a jàppe ay référence. Ñu tànn nag tey jii Cheikh Souhaïbou Mbacké ibnu Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhuma, fas yéene ko ànd ak doomam Cheikh Mouhamadul Fadal Mbacké. Ñu ñëw fii fekk ko fi nag ci centre bi nga xam ne nii moo ko taxawal fii ci Dakar, muy centre d'appui et de recherche pour l'éducation islamique et la formation, muy centre bu am solo boo xam ne nii fekk nañ fi biñ dikkee lu mat lu ëpp 100 xale yoo xam ne nii danañ leen jàngal xam-xam, di leen jàngal alquranul karim ju sell, ba noppi di leen former ci profession ba nga xam ne bu ëllëgee bu ñu génnee am luñ jàpp. Loolu nag liggéey la bu am solo bu xam ne nii mbokki jullit yépp war nañ koo xam, war nañ koo yëg, war nañ koo ñëw sax gis ni mu demee yépp. Muy la am solo. Ñu fekk ko fi moom Cheikh Mouhamadul Fadel, fas yéene nag ànd ak moom ci waxtaane jëmm ju tedd jooju. Kooku nag moo di Cheikh Souhaïbou Mbacké. Xam ngeen ne màggal gi ñu koy defal jublu si na, ci 5 fan yi lay doon ci weeru koor, kon daanaka agsi na. Li muy bëgg a agsi nag tax ñu tànn jëmm ju tedd jooju, fas yéene ko ànd ak nag doomam ji nga xam ne nii fa way juróom wa tegoon tànkam ci lépp fa la teg tànkam, rawatina ci wàllu éducation. Ñu préféré tam fekk ko fii ci centre bi nga xam ne nii moo ko sosal boppam ngir di fi former ay xale ci jàng ak liggéey. Ñu fas yéene ànd ak moom ci tomb yi may bëgg a ñëw, muy ñu fas yéene waxtaane ganek àddunaam, ndax xam ngeen ne ku nekk lu màgg-màgg suñu borom jaarale ne ko ci ñaari waajur. Ñu ànd ak moom ci loolu.
Ànd ak moom itam ci mu wax ñu digganteem ak alquran, njàngum alquranam ak njàngum xam-xamam. Waxal ñu tam ci digganteem ak alquranul karim, ni nga xam ne ni noonu la jële woon alquran, may gim ci amoon ba jagle googu mu dikk ceeg ñun. Ñu ñëw ci ak moom itam alaqato bayna ixwaanihi, maanaam digganteem ak mbokkam yi nga xam ne ni ñoom la bokkal Seyxul Xadim, relation bi nga xam ne ni amoon nañ ko ak moom. Digg ci li nga xam ne itam mooy taxawaay yi nga xam ne ni taxawee na ko ci wàllu xam-xam. Ci mujjël gi ñu ñëw nag ci ndénkaane bi nga xam ne ni Serigne Touba Xaadimu Rasul dénkoon na ko ko, te bi mu ko koy dénk ci saaxir gone gu ndaw la. Ñu loolu daal mooy tomb yi nga xam ne nii moom lañ dikkoon fas yéene ko ànd ak doomam ju tedd ji di Cheikh Mouhamadul Fadl. Kon Cheikh Mouhamadul Fadl Al Azhar Touba, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la wax tafadal bi awnillahi mashkuran, bismillah.
Mu xal yoon leeral ca sil kamaali, ilmook xamal la boole mooy sangub rijaal. Wi yoon la jaar ba xam wusoolun wa wisaal. Àgg na àggale na yépp doomam ak ku ko toppe Yàlla may.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalaatu wassalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin almakin, wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi sawi ridwani wa tamkin. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm, rawatina yéen ñi nga xam ne di ngeen a jóge fa ngeen jóge ñëw am ay laaj yu ngeen bëgg a xam ci Sëriñ Souhaïbou Mbacké ibnu Xaadim Rasul. Mu mel ne wax ci sa waajur sax ñu bari duñ ko rafetlu, ndax la nga xam ci moom lépp boo ko waxee day mel ne danga ko bëgg a yëkkati wala nga bëgg koo wutal daraja. Waaye ma fàttaliku rek 2005 am na waxtaan wuñ ci defoon, dama caa waxoon ne ñoom sunuy sëriñ lañ. Sëb sëriñ boo xam ne dund nga ak moom ay at, mu jàngal la, yar la, nga daan dégg muy wax guddeeg bëccëg, di gis muy jëf guddeeg bëccëg, danga mën a am loo for ci moom, donte mënoo jeexal lépp it, danga mën a am loo xam ne lii danga ko jëlee ci moom. Kon noonu rekk la demee. Te sama turandoo Cheikh Mouhamadul Fadel dafa am lu mu waxoon, dafa ne woon Serigne Touba njureel gi nga xam ne dox na sama digganteeg yow, jaay naa ko jënde ko ak taalibe. Kon mayit loolu rek laay wax, bi biixtu bu nu watiya bil iraada lakum li koy uxsaa bi xarxil xaada. Noonu ma ko waxee nag noonu laa koy waxee. Kon bu boobaa diis na ma mën a jéggal li ma xam ci moom te man koo wax mu génn, ma man koo wax. Moom Sëriñ Souhaïbou Mbacké la tudd, waajuram wu góor ñépp xam nañ ko, muy Sayxul Xadim radiyallahu taala anhuma. Soxna Mariama Jaxate it mooy waajuram wu jigéen, bokk ak Cheikh Abdul Ahad benn waajur wu góor ak benn waajur wu jigéen. Ci li gën a lëngit, mi ngi gane àdduna ci juróomi fani koor xaama xelsasi 1335, moo war a tolloo 17 juin 1917. Loolu mooy li gën a wér. Bi mu gënee àdduna it, bis bi mu gënee àdduna, sëñ bi dafa wax ne na ko woor ba ngoon, moo xam lañ ci jublu. Bégale na ci it wax ca yu rëy, ba daanaka dafa waxoon ne lépp luñ daan defal ku gane àdduna nañ seet la ca gën ñu defal ko ko. Léeralul nag lu tax mu wax loolu, waaye ñi ko fekk daal loolu lañ wax.
Boobu fekk na waajurum wu jigéen mi ngi dund, waaye yeggut ak moom, ndax mi ngi am ak moom at ak benn weer ak 10 fan ak nangam. Nga xam ne bi mu fiy jógee, li ñuy wax fer sax defagu ko. Muy waajur wu jigéen woo xam ne wii it ku am xaas la ci Sëñ Tuubaa, mook bokkam yépp. Waaye comme ci moom la ñuy waxtaan, ci moom lañ mën a wax. Lii may wax, bu ma ko waxoon ci sëñ Abdou Lahad noona lay demee wala lu ko raw, moo ko waxoon ci sëñ Fallu noonu lay demee wala lu ko raw, moo ko waxoon ci sëñ Mourtala noonu lay demee ak sëñ Abdou Khadir. Ñoom ñëpp kenn ku ci nekk boo waxtaanee ci moom wax la nga ci xam, dafay mel ne moom dong moo nekk. Mu mel ne njabootu sëñ Touba niñ wax ne ni la ko sëriñ Basiiru radiyallahu taala anhu masa waxe, mi ngi mel ne nga wut sag mbana segg ko ak kafe, wut 12 kafteer suukar ko ba mu saf, kafteer bu nekk ànd ak ay kaasam, kafteer bu nekk nga tàngal ko ba mu tàng, nga tàng ca kafe ga def ca, néeg bu ne nga yóbbu ko fa ak mbooloo ma fa nekk. Ku naan ca kafe ga da nga naan kafe gi ma naan man dong maa ko naan. Ñoom it noonu lañ dem demee. Loo waxtaan ci ñoom rek, ku la ci Yàlla sédd dafay mel ne kooko dong moo nekk, ndax sëñ Tuubaa lañ donn, moom lañ moo leen séddale ay jikkoom, moo leen baaxee jikko ju baax ji nga xam ne noona lañ mel. Ndax ku ne rek mën nga wax ci moom ne bu dul ko nag nangam ji ma xam ci moom day kon moo fi gën, ba mu des njabootu sëñ Tuubaa. Njabootu sëñ Tuubaa nga mën a waxtaane, koo ci wax rek léppam tànneef la. Kon nag ginnaaw mënaguñoo wax ci ñépp, tey ci kii la ñuy wax, li ñuy wax ci moom, ci moom lañ koy wax. Waajurum wu jigéen woowu dafay ko am ab cër ci sëñ Tuubaa, te la mokkal alxuraan lool, ne ko ay bokkam daan defe, muy waa Mewndu, nangu li sëñ bi bu wóor a wóor a wóor. Ba tax na keroog bis ba mu faatoo, sëñ bi daf cee wax lu rëy rëy rëy. Dafa am it lu rëy rëy lu ca xew, ndax sëñ Amsatu Jaxate dafa nekk ca Tindóodi, am lum gént ne dafa gis sëriñ bi mu nekk ci benn déneer bu yaatu, aw doj jóge kaw asamaan di ñëw wut ci jëmmam. Ba mu ñëwee bay bëgg a dal ci jëmmam, ñu randal jëmmi sëñ bi, indi jëmmi soxna sa teg fa, doj wa dal ci kawam, mu ànd ak moom nuur ba ci suuf. Te géntu nit ku baax daanaka mook lu am ñooyam. Mu tiit lool. Ca suba sa sëñ Mbàkke Jaxate jox ko leetar ni ko ñëw wuyu sëñ bi. Bi mu ñëwee, bi mu nuyoo sëñ bi, sëñ bi ne ko Mariama moom mu dafa tawat te maa fa bëggoon di nekk di ko làbbante ba ruugay rot, te ëwma ak jotam, ma bëgg nga dem toogal ma fa. Sëñ am sa du gën a tiitati. Mu ne ko nettali ko gént ga. Mu ne ko noonee nga ko génte noonu la demee, lu jëm si woon ci nun la, jege gu ma jege lool tax ñu mu wóotuma ca loola. Kon loola doy na sëkk ab cir ci loolu. Ba mu ko taxawoo ba rugorotit, mu ñëw wax ko ko, sëñ bi dafa wax ne mayuma góor mu des ci dëkk bi muy njaareem, te booba njaareem bari naw nit. Mag ña nee nañ ab dencam dikku sëñ bi Tuubaa képp moo ko ñaareel, moo ko ëpp mbooloo, waaye lu dul loolu moo la ëpp mbooloo. Ba sëñam sëtu xawee mel ne ko soppiku it, sëñ bi def ko woo ba mu ñëw, mu bind ci suuf ne ko xiya fii jannatin wa naxar fii maqahadi sidqin inda malikin muxtadir. Tonni suuf soosu ne ko boo demee na nga ko jiital ca bàmmeel ba.
Te na nga wax Mouhamadul Moustapha na ko taxaw te na ko def ca tànki Aminta Lo ya, ndax ñoo bokk mbir, ñoo bokk diir buñ am ci mat sama loxo, ñoo bokk njaboot guñ fi bàyyi, ñoo bokkit nuñ ko fi bàyyee. Kon loolu it beneen xaas la, ndax ku ne xam na soxna Aminta Lo ci yoonu murit ak jaayante ba mu jaayante woon, moom it dafa nuru ak jaayante bii nga xam ne moom la jaayante soxna si jaayante. Kon kooku mooy waajuram wu jigéen. Bi mu demee ba mata dalit, diir boobu lépp nag mi ngi nekk Njaareem, ndax soxna Jang Silla mi nga xam ne moo ko yoroon di yaay soxna Mareema Jaxate, booba sëñ bi dénk ko. Waaye nag soxna Xari Mbar yaay sëñ Abdou Samad moo ko mottalil li ñuy defal xale, maanaam moo ko nàmpal ba mu fer. Weer ak tuuti it la war a magante ak sëñ Abdou Samad. Loolu it mbirum sëñ Touba daf caa feeñ. Soxna si daana ko nettali, daana wax ne keroog ba soxna Mareema faatoo, booba soxna Astoo nga fa bokk ak soxna Mareema, waaye ñoom ñëpp soxna Faatee nga fa bokk soxna Mareema, waaye ñoom ñëpp sëñ bi da leen faa bàyyi, woolu soxna Xari ne ko yow la Yàlla wax ne na nga yar soxna, ne ko raxasal sa weenu ndeyjoor, mu raxas weenu ndeyjooram ci kanamam, mu jox ko ko, ne ko waxal bismillaahi, mu ne bismillaahi. Moom soxna si daf doon wax ne booba sëñ bi xamoon na ne Abdou Samad du dund, soxna bu mooy dund, moo may taxaw ëllëg, moom la defoon muy doomam. Sëñ Touba dara daf ko umpul ci li ci kanamam. Mu nekk foofu, nekk foofu ba benn bisu àllarba sëriñ bi woo ko, bind ci benn àll woo jox ko, dalalal ko boppam, woo sëñam satu jox ko àll woo jooju ba léegi mi ngi fi, nun ñëpp ci lañ dale. La sëñ bi bindoon nag dañ koo ŋànk ak ŋànk xànjar, kenn gisu ko, waaye daal nun ñëpp mbind ma sëñ Souhaïbou bu bindoon xam dalal ca sunuy mag ba léegi mbind maa nga fa, nun ñëpp ci lañ dale alxuraan. Njàngum alxuraanam mépp it ëppul 2 at, ndax Yàlla dafa dogal muy doon ku neex xel. Ndax wax na ma ne bi ma dalee alxuraan ak bi ma dellu siwaatee ci sëriñ bi ci at lay toll. Bi ma sëñ bi laajee ne ma foo toll, ma wax ko ko, sëñ bi sax daf ko yéem, loolu yéemu na. Mas naa ko laaj it ne ko ndax fàttaliku nga soxna Marema? Mu ne ma fàttaliku wu ma jëmmam de, ndax at ak benn weer lañ fi am ak nangami fan. Waaye nag gone yam doon jàngal alxuraan nga xam ne moo leen yoroon, tudduma ci sax ay nit, ne ma ku ñuy wax Busa Njaay ak ku ñuy wax Sukkay Béey moo leen doon jàngal. Lam leen doon jàngal de mokkal naa ca aw saar. Ma ne ko wan saar la? Mu ne xalateeg hadisul xaasiya, mokkal na ci ay laay yu bari, te boobu mi ngi toll ci at ak benn weer, ndax bi fi soxna si di jóge loolu la am. Kon kooku bu dalee alxuraan, alxuraan ja gaaw dana yomb a dégg. Mu mel ne ñoom ñett ñooñu Yàlla daf leen a dimbali ci xel, muy sëñ Abdul Ahad, sëñ Saaliwu ak moom. Ku ci ne am nga xel. Sëñ Abdul Ahad nag dafa mel ne moom dafa raw ñëpp, ndax laneen it sëñ bi daf koo defalaat loo xam ne li ci xel moo tax xëy na loolu mu àgg foofu mu àgg. Kon bi mu jàngaatee tuuti rek la àggal alxuraan, ñëw na ci sëriñ bi ba sëñ bi déglu ko mu tari ànd ak sëñ Amsatu. Waaye yoonam wi nga xam ne nag mooy yoon wi gën a marqué sëriñ bi, gën a rëy ci moom, mu daan na ko nettali, mooy yoon la woo xam ne sëriñ bi daf ko woo mook sëñ Amsatu Jaxate. Nee na ñu ngi fanaan kër sëñ Mbakke Jaxate. Ca fajar teel lañ ko woolu, la ko sëñ bi woolu ne neel Amsatu na indi Sohaybu te moom mu toog. Ñu jëli sëñ Sohaybu mu ñëw ca fajar, mook sëñ bi bokk julli fajar, ànd ak moom yendoog moom Xam naa tarbiya bi sëriñ bi def ci moom daal lépp ci bis boobu la, ndax nee na daana ci nettali yu bare di ko fàttaliku, dukk dukk ji sëriñ bi defoon doon def ak cawarte gi mu àndooloon nag, ndax moom dafa mën a nettali yépp, daf ko daan nettali. Nee na dugg nañ ci néeg, mu fekk fa gaal gu def këyit wala ay téere, mu ne ko jëlal gaal googu te ñëw. Nee na gaal ga xaw a diis, xam nga këyit wala téere bu fekkee dafa nekk ci gaal ba fees te ngay gone amagoo 10 at wala fi ngay toll, dana xaw a diis ci yow. Nee na mu sëgg di jël gaal ga, mu diis lool. Sëñ bi moom du geestu, buy dem du geestu gannaawam. Sëñ bi dema dema dem ba sori. Nee na loolu lépp doo fa jëlaat nettali. Nee na bi muy wëlbatiku it dana tekk ne wëlbit jëmmam lépp, waaye mu bàyyi xaat yiñ ko tere woon, geestu daf caa bokk. Geestu dafa neex, dafa gaaw ci nitu Yàlla, moo tax yooyu yëpp yu neex yooyu yëpp dañ ko ko tere. Nee na mu ne tekk ne wëlbit jëmmam, daane ko xanaa dangaa waxul bismillaahi? Neel bismillaahi. Mu ne bismillaahi, yëkkati gaal ga mu mel ne aw xob la ci moom. Loolu mënu ko daan nettali. Ñaa fob gaal ga ànd ak moom, mu dem ci beneen néeg di dukk dukki di dukk dukki. Nee na gis na ko muy bind ka lu ne mu di ko def ba mel ne dafa sonn, fekk lalub dénk boo xam ne laluñu ca dara, tagar la, mu tëdd ca tuuti waaye ëppul 2 minute, daal ne ñokkatati jógati dem ci menn mbaar, ca la ko doon tàngalal attaay jooju muy ñuy faral di nettali. Waaye nee na lépp it moo ko doon defal boppam, dem jël mattum njalamaan bi. Booba dañuy wut mattum njalabaan moo xam ne dañ koy rattaxal ba mu rattax ngir bañ mu am ay ñagas-ñagas, ngir bu ko dee jëfandiku. Ñu jël ko ñëw jël fourne bi. Nee na lu muy defit nag daf koy natt ci aaya alxuraan, day tari alxuraan door a taal, tari alxuraan door a fob ndox mi teg ci, tari alxuraan door a fob warga wi teg ci, yépp daf koy nattale ak kii tàngalal ko attaaya jooju. Ba muy toll nag ci benn waxtu ci la ko defal loolu, ñu ngi ko tàngalalee attaaya ja ba defal ko loolu. Ci la nag door a woolu sëñam sëtu. Sëñam sëtu nag agsi. Nee na bi sëñam sëtu agsee it lu ko yéem la, ndax sëñam sëtu da daan solo di sol ay mbaxane yu gudd, doon kilifa daal, moom dong la xam. Defe na ne sëñam sëtu kenn gënu koo rëy. Waaye nee na mu gis ab turki dara rek la sol, kaala gi mu daan kaala woo it daf ko ne fii ci ndigg li takk, ndek mu dugg kees gi sëñ bi nekkit ne groupe ci suuf di raam. Bi mu ñëwee dafa sëgg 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 ba sikkim bi di xaw a laal tànk yi, ñi mu ta sax siggi xool sëriñ bi. Nee na mi ngi dégg sëñ bi di ko nettali yu bari ba di ko nettali ci yoonu géej ga, ci ñaari jigéen yooyu ko gisoon muy julli ñu di ko reetaan. Nee na mu di ko ko nettali. Nee na mu dégg mu naan ko sëñam sëtu naan ko Mbàkke ñooñu de asaru nañ, ñooñu de alko nañ, ñooñu de asaru nañ. Nee na sax boo xamul luy asaroog yooyu. Neen nag ba mu ko tàngalale attaay jépp ba àggal ne ko sooy bu xam nga lu tax ma tàngalal la attaay ji jox la yére yi? Nee na muy bëgg a wax déedéet, ni gone di mën a tonte déedéet rek. Nee na sëñam sëtu wadde fee ne ko moom day Mbàkke. Nee na xool na xool xamul daal lu tax mu nga tàngalal ko attaay ji jox ko yére yi. Mooy loolu mooy li ñuy wax itaalatul kalaam ci bayaan. Boo dee ni yonent Yàlla Muusaa doon waxe ak boroom, wa maa tilka bi yaminika yaa Muusaa, xam nga mënoon na ne rek hiya xasaaya, waaye ngir neexu waxanteeg ki muy waxal tax na mu guddal wax ja mu gën a gudd. Loolu it day ab yar ci yoonu murit. Nit ak kilifaam du jékki-jékki rek wax ak moom yu jékki dagg wax ja rek na mu gën a gàtt.
Mu ne ko moom day Mbàkke nee na xool na xool xamul daal lu tax nga tàngalal ko attaya yi jox ko yére ji. Nee na sëriñ bi daal di ree, daal di ne ko am tiraanga ak sawar ngay jàng alxuraan te di ko jàngale. Sëñ Tuubaa nag baatam dafay sar. Nee na ma loola moo tax jàngale gii may jàngale, baatam boobu mu waxoon rek moo tax. Nee na bis booba muy waxtaan ak ñoom, di waxtaan ak ñoom ci yu bari, bañ ne allahu akbar tisbaar, muy bisu àllarba. Allahu akbar ji ba sëñ Mor Jaxate ne allahu akbar ci jumaa ja rek, mu ne tekk bañ nodd ba noppi, mu ne ko dikk leen kon yeewi ko. Daal ne ana Aliou Sey, ñu daal di woo Aliou Sey mu ñëw, moo doonoon bëkk néeg bi gënoon a mag. Mu ne ko wutalal Amsatu mi lu leen yóbbu Tuubaa. Nee na sëñ Aliou ñu topp ci moom bañ daataa dem jàkka ja, fekk na sëñ bi jëkk leen fa, te boobu fu bari la sëñ bi wër-wëral ba muy àgg ci jàkka ja. Nee na bi sëñ Aliou génnee dana daal di yebal ndaw ne neel Issa Dieng, noonu la ko waxee, neel Issa Dieng na ma otoom fekk fii léegi. Nee na bañ daataa julli ba ak sëlmal, oto sëñ Issa ñëw na fees dell ak essence, ndax waxtu wu ne dafa wutoon oto boo xam ne bii ittee sëñ bi rek koy tax a jóg, waxtu wu ne da koy remplir ak essence ba mu fees dell teg ko fa. Nee na bi ñu daataa sëlmal ci jàkka ji, nee na oto ba teew na ñu ñëw.